Yacine Pouye ak internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Wax naa ni baan ba tey ma nga Touba, yaakaar naa dafa teel a màggali, waxoon na ko nag yoon day teel a dem. Ndiaye, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax. Ababacar daa def lu ko neex rek. Suba ba léegi maa ngi koy depuis 4 heures du matin ba léegi.
Wuyu.
Maa ngi woon duy ban.
Du wuyu yow, xanaa xamoo baan.
Xam nga lii mooy naan.
Ndaamaatu la nee na. Nga ndaamaatu. Nee na ku ko soxla fekk ko.
Déjà man gédé la ma wax. Ah, baax na.
Nga baan.
Xam nga ni ñuy màggal yi, yow ngay wër baan. Looloo nar a am ci màggalu ren.
Mais nag Ndiaye na paas nuyu. Asalaamaaleykum paas, maa ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf Ababacar, maa lay ziar. Di ziar Ndiaye. Ndiaye sama waa ji. Maa lay nuyu de, di nuyu auditeurs rek internet yëpp. Bisimilah.
Ndiaye, nanu moytu di màggali.
Waaw.
Bokk ak Passepartout mit fi ngay liggéeyee. Ngeen di xëyandoo lundi ba samedi. Nga màggali benn fan dimanche. Nga bëgg wër paas ba xam fi mu dal pour nuyoonteeg moom wala mu may la pomme wala banaana. Loolu moom il faut ñu éviter ko. Nanu éviter di wërante Touba bay réer.
Mais non Aba. Ñiy màggali buñ dee 10 la.
Waaw.
Juróom-ñett yëpp amuñu programme.
Dem kër paas lekk fa soos après te bàyyi nga seen kër soos. Non mais nanu éviter loolu ci màggal gi.
Te xat na xat goo xam ne da nga dox ba soos di rees.
Te moytul ma dem Touba tamit réer ci jumaa ji di laajte naan fan la ndaamaatu nekk wala fan la keneen ka ngay dajeel dafa màggal si comme yow da lay sànni.
Heure booy laajte Touba bañ ne la corniche bi rek mooy réer nga.
Te daa bëri corniche.
Buñ
Maa Daaru Musi.
Bu ñu la non am Daaru Musi sax yomb naa, mais bu ñu la corniche bi wala yoonu daaru.
Daaru Xuddoos la Daaru Xuddoos.
Booy laajte bañ ne la jëlal corniche bi, dëppal delluwaat parce que dafa nekk ci corniche.
Corniche daa bëri te yoonu daaru.
Wala nga jëm ci jumaa ji seen sooroor bi ne jegeen xaaral ma dox ko. Di nga dox ba màggalu déwén
Xam naa li ci gën mooy booy dem Touba rek daal di takk say verre, li nga xam ni moom mooy Optique Vision Sénégal nga xam ni moom la ñu indi, takk say verre nga xam ni fa ngay dem da nga koy xam xool bu baax a baax a baax, Ndiaye.
Wala nga dem ci boutique bi ñu ubbi ko ci Touba, profito ci jamonoy màggal gi ngir ubbil waa Touba ak li ko wër boutique Optique Vision Plus Sénégal fi nga xamante ne ji moo di ci yoonu Gédé wi fii dend ak kër Serigne Mourtada Mbacke radiyallahu taala anhu. Foofee fa la boutique Optique Vision Plus Sénégal ba ci Touba nekk. Nee nañu suba ci alxames ji ba bésu màggal, bu ngeen fa demee danañ leen defal consultation médicale gratuite, maanaam bu ngeen amee problème mu bët danañ leen ko xoolal, wax leen ci, wax leen taxawaay bi ci war. Képp koo xamante ne ji taxawaay bi Optique Vision Plus Sénégal indi ci màggalu Touba gi, bëgg nga ci ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen a woo ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ci 77 136 11 63, 77 136 11 63.
Bu màggal gi jub si, kër yu bari dañ koy réfectionné biir Touba, ba tax na ku nekk da ngaa bëgg a woo CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, sénégalais di leen woo fu nekk ndax li ñuy liggéey moom la sénégalais yi bëgg. Dafa boole garantie originale te moderne teg ci. Su ma nee garantie nag mooy loo jënd ren yaakaar naa da nga fàtte sax ne jëndoon nga ko, ndax matériel yu baax, ay matériel sanitaire, tuyauterie, plomberie, accessoires yi muy àndal, wàllu pompage, lu ci mel ne ay fooy mën a denc ndox, ay surpresseur, dimension boo bëgg, mbiru tuyauterie tegal ci loxoy comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Jàmbaar lañu ci. Ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi ngi également rue Tolbiac angle Faidherbe, 77 517 98 29.
Fu ne la waaye di jógee di ñëw di màggal si, waaye xale yi tamit bëgg nañoo dem, ba tax na Green Card Sénégal yombal nañ ko bu baax.
Ñoom dañuy wax ne bu dee rek tukki bu tegee ci yoon dem Amérique dund fa en toute légalité, li la koy may bokk na ci nga am Green Card ak Optique Vision Plus Sénégal. Tantel sa ak Green Card Sénégal, kon tantel sa chance ngir mën a gagner li nga xamante ne moo di Green Card, yóbbu yoon bu gaaw te wóor ci képp koo xam ne bëgg nga dem États-Unis d'Amérique mooy Green Card Sénégal. Ñu yàgg ci xam li ñuy def, xam li ñu koy defee. Sénégal askan wi yépp def leen confiance. Dem leen ngeen bindu ji ci point yi nga xamante ne ji mooy point d'inscription yi Green Card Sénégal teg. Am na benn place Obélisque, am benn Foire de Dakar, am benn ci rond point Abbas Ndao. Ngir nag ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu, mën nga leen a woo ñoom waa Green Card Sénégal ci 77 027 22 22 wala 76 341 40 40. Di leeral gaañi nag ne lu ñu gaaw rek xeeb nañu, ndax léegi tey ñu clôturer yëf yi.
Sa sëriñ booy dem màggali mën nga ko jënd ci établissement Kër Fall et waa Kër Serigne Touba Fall et frère. Yaakaar naa ni gaam yi doy waar dafa am.
Gaam yu yéeme te doy waar, lépp di gaamu vite fait original bi nag laa leen di wax. Bu ñu nee établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère ak gaamu vite fait du toppandoo, du xool leen bu baax ni ñuy bindee vite fait bi, xool leen bu baax gaam bi, bu leen nangu di sànni seen xaalis. Am na nag ñoo xamante ne ji ñoom yàkkamti wu ñu gis mbir di dox bañ jafandu ca, mais gaamu vite fait bi établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère indi mooy bu baax bi, Mooy bu gën bi, mooy original bi. Am cuuraay bant buy dàq yoo, am pompe bu leen di tàggale ak mbóot yoo wala weñ, lépp ci vite fait, pâte dentifrice vite fait, ba noppi ñu boole la ci brosse à dents vite fait. Frotté vite fait bi nag moom la gaañi di xëccoo saa su nekk ndax baax gu mu baax.
Njaay, fruit bi nga xam ne mooy grenade nag.
Grenade fruit la boo xam ne Soigné Agri ñoo ñu ko indil su commerçant yi, supérette yi, supermarché yi, grossiste yi, foo ci dem fruit grenade am na. Ku ko ci amul mën ngaa woote ci 77 438 02 02, 33 868 38 09 ngir mën a def kon li nga xam ne moo di sa commande, surtout ci période màggal bi, ndax grenade fruit la boo xamante ne dafay lutter contre les maladies cardiovasculaires, di lutter contre Alzheimer, mais fruit la boo xamante ne daf lay permettre nga am une bonne peau, mu aay lool nag ci cholestérol. Moo tax ñu koy conseiller gaañi mu di fruit grenade.
Tool seen Sénégal.
Mi taxawu ouvrier yi ci lépp lu ñu bëgg ci ay outils, outillage. Tool seen Sénégal, 40 ans d'expérience, mais également teew ci lu ëpp ci 100 pays ci àdduna bi, muy ouvrier, maçon, mécanicien, menuisier, peintre, carreleur, électricien, plombier, ci gàttal entrepreneur yi, képp koo xamante ne ji bëgg nga outil yu baax di liggéey ak moom mu mën a yàgg ak yow, li nga koy laaj mu di la ko jox, sa liggéey mën a mucc ayib, dañ leen di conseiller matériel Tolsen Sénégal. Tolsen Sénégal ñi ngi fépp ci réew mi. Ku ci bëgg ay leeral wala nga xam seen position, seen ay magasin fan la ñu nekk dëgg-dëgg, wool Tolsen Sénégal ci 77 817 45 45.
Saabu yi ak xeetu gaam yu am solo ci waa TDK.
Ñoo ko fi indi. TDK nga xamante ne ji ñoom it gamme bu yaatu la ñu indi, mu di gamme Like. Vous avez le choix entre parfum, large gamme de parfum Like, mais également savon Anako. Savon Anako ñu defar ko ak ay plantes naturelles, mu di savon thaïlandaise. Savon la boo xamante ne ji son utilisation élimine, dafay éliminer les mauvaises odeurs, mais également dafay dundal seen peau, renforcer seen fraîcheur. TDK indil ñu ko, bu leen jaawale saabu bi, savon Anako la, dafa disponible fu ngeen dem, mën ngeen ko fa am. Ababacar.
Yóbbante naa la ci partenaires yi, ne leen maa ngi màjjal wàcc lu ñu yóbbu ci kóor yi, àll la boo xam ne lu fa yóbbul amu fa.
Léegi Dama lay dimbale, partenaires yi ngi filim, tudd ci kenn léegi léegi tey ma mu joxe wàll.
Dëgg la de.
Damaa bokk TDK, bokk ci waa kër Serigne Touba Fall et frère, xa dama xamul ak tol seen dama faa bokk tamit. Xaw ma xaw ma.
Ñett ñooñu nga choisir. Ñett ñooñu danañ la jox yóbbalu.
Pour tey ñoom ñett laa choisir. Bu subaa ma choisir.
Man de benn partenaire dong laa am.
Passe.
Benn partenaire laa am.
Ah.
Xalaas ki.
Ay, lan moo xew port?
Yéen a ma yéen.
Ñun say part ñun.
Kii Ndiaye.
Bokk ak yow.
Ndiaye.
Lu xew port?
Ndiaye, ministère de la famille. Ministère de la famille dafa am protection de l'enfant. Dañoo war a def tey benn séminaire de formation. Keneen waroon defal séminaire ba di docteur Aline John. Saak ba nga xam te ne livre am moo ci nekk, ordinateur am, iPad, clé USB, carte bancaire, lépp da koo réer. Waaw, defuñu nag précision yi fan la ko réere, mais daal ku gis carte d'identité ci turu docteur Aline John nañu contacter, parce que tey jii la woon formation, mais saak ba réer na ko. Waaw, fan la ko réer ak yooyu nag waxuñu ci.
Généralement de boo docteur yi moom boroomi xam-xam la ñu, xëy na la ñuy wax dañ koy jàppandal ci document, mais mi ngi seen bopp.
Ndiaye,
Da ngay dégg professeur Daouda Ndiaye muy wax, mu leer na kii li muy wax lu maîtriser la.
Dëgg la, biir bopp la.
Am njàng noonu lay mel.
Waaw, taxaw de.
Mais réew mi da nga fi dégg ku ñu la diw chercheur la, xool big bu réeree saagam sax mënu ko gis. Xam-xam dañ koy jàng.
Ah, day seet ba tey di seet seet kay day seet lan moo xew port.
Comme d'habitude. Waa ji jëlee na oto bitim réew, teg ko ci conteneur, indi ko port, ñu futti oto ba mu set.
Futti maanaam dépiécé ko.
Dépiécé oto ba mu set, jox ko xottu oto.
Waaw, li amu fi woon, ñu wax ko fi, waxaat ko fi, waxaat.
Maa la wax li ñu waxati ko rek.
Port.
Dégg port gi.
Portum Dakar.
Bu Dakar gi. Port autonome de Dakar.
Waaw.
Déglu waa ji.
Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñu rey, ñu ngi continuer di ñu rey. Parce que oto bi ma lay wax nii, 308 la. Maa ko jënd, mu waroon egsi le 26 lañ ma joxoon ci délai bi ni la ci lay egsi. Malheureusement mu egsi 22 te mu egsi le 22 te yëguma ko, parce que man papier yi ma émi joxoon, le 26 lañ ma waxoon ni ci la war a egsi. Bon, bi ma ko joxee transitaire bi, ma ni ko nag léegi oto bi le 26 lay egsi. Le 24 juin laa ñëw Sénégal. Oto bi egsi le waroon egsi le 26 ci liñ ma wax. Mais malheureusement le 22 la oto bi egsi. Bi ko transitaire bi jëlee keroog bi ñu koy jëli, ngelaw li xaw nañu rey, parce que dañu sàcc appareil bi yéegal verre yi ci kanam. Mu ngelaw li di ñu def ci benn bâche toile bi ñu def mbalit yi bu ñuul lañ ko attaché ak colle. Bon, chaise yi ci ginnaaw, comme sept places la woon, chaise yi, ñaari chaise yi ci ginnaaw ñu sàcc ko, sàcc cric bi, sàcc appareil kii bi wekki pneu yi, ak quatre pneus yëpp dañ ko changé, parce que pneu yi pneu kii armignon la, cercle armignon la, mais pneu yi ñu ci def sax benn kii bi feeñul, benn kiiwu Peugeot bi amu ko.
Pneu yu bon ak Peugeot bi amu ko. Donc loolu nag xaw nañu metti trop te amul fenn foo ko mën a jooy. Douane bi cher na te traité wuñ ñu vraiment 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 traitement bu baax. Ñun moom amuñu dara lu ñu naq lu ñu neex moom ci Sénégal fi mu ne nii, te amuñu lu dul Sénégal, te mënuñu dem fenn, mënuñu lenn. Donc ñi ci war a taxaw suñ ci taxawul, ñun fan lañ jëm? Te li may jooy nii dama koy jooy nii, mais ñi koy jooy bari.
Da koy jooy, mais ñu koy jooy bari nañu. Wax na dëgg nag.
Ba xam nga ni lii ak metti waa port.
Waaw.
Biñ ko fi ñëwee woon wax ko fi. Waaw, metti na leen trop.
Kilifa yu port, kilifa yu port.
Metti na leen trop.
Ñi koy def kay mettiwu leen.
Waaw, metti na kilifa yi kon.
Yu port.
Ak ñi fa jub.
Méttiwul.
Metti na leen trop.
Aéroport yi.
Waaw.
Mais nag problème bi mooy aussi ñoom it nañu yokk seen contrôle, parce que jëlewuñ ko aéroport, jëlewuñ ko ci camp militaire, jëlewuñ ko ci mbedd mi, biir port la ñu ko jëlee. Te ko bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Comme ñoo ñoom ñu jiite port yii di xew port, bu leen naqare duñ ko faj ciy wax, dañ koy faj ci jëf. Sénégal nag mooy réew mu naqare defar, parce que fukk day gas, 20 di suul.
20 di suul.
Mais bu fekkente ne daal lii nii, parce que bu ñu amee yenn bagage yi mun ñu koo jaarale feneen fu dul port. Bu dee nag jaarale ko ci port bi risque la, ça veut dire que ñi ngi yàq deru port. Te ñu koy def ku ne xam na ne kenn santu leen ko. Te li ma leer mooy bu ñu leen bëggoon a jàpp dañ leen jàpp. Drogue bu wàcc ci port dañ koy jàpp facilement. Donc loolu gën a compliqué.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nañ leen ci taxaw waay, parce que nekk bitim réew góorgóorlu ba amus lëf jënd ca wata bëgg bu yegsee fii programme boo demee sa oto jàmbur la. Ñu ñëw ñu sànkal la ko.
Ñu futti la.
Yeneen affaire la.
En tout cas bu ñu génnee port, yaakaar naa ni yoonu aéroport lañ jëm de, agence de voyage ngay wax de.
Aéroport.
Tey voyage la kon.
Ndiaye, waa ji ndaw si di waa ji wax nii. Wax maa la wax léegi ne la xalaas bi depuis juin ba léegi mi ngi fi. Ndaw si dafa contacté woon waa ji pour billet d'avion, indi ay doom ñu jàng si alxuraan Sénégal. Waa ji jaay ko ay billets yu baaxul.
Ndeysaan.
Biir yu baaxul nu muy mel?
Billets yu baaxul, mais dañ lay yónnee ay billets yoo xam ne xaw ma am ñu koy waxee ajuñu ko, xaw ma ajuwuñ ko. Comprendre nga? Léegi nag ñu jàppante si ñoom ñaar.
Billet d'or.
Ba fay war a am. Waa ji ne ko dina ko fay. Juin ba démb, waa ji chaque jour mu ne maa ngi nit dem di ko dugal xaalis bi, maa ngi ci jumaa ji, maa ngi ci armeer yi, sama rakk dafa gaañu, damaa feebar, damaa corona.
Ñaata billet la wax na billet yi?
Ñaari billet. Déglu ndaw si waa ji.
Mu ngi tudd El Hadj Mor Ndaw, ñu koy woowee Mansour. Mansour daal dama dajale sama xaalis ay at parce que dama yor macha Allah ñetti doom, bëggoon ñu ñëw Sénégal vacances yi jàng alxuraan. Bi ma dajalee ba am sama njëgu billet, ma woo ko, mu ni moom dina ma jaay billet d'avion. Ñu ni ko nu muy demee, ndax dañu dama bëgg nga daggal ñu ñaari billet, boo ñu ko daggalee semaine bi ci topp nga daggal ñu beneen bi ñu fay la ko. Léegi mu ni ma waaw, waaye yow bu la neexee bu ma jox dara, nga téye ko ba ma dagg ñaari billet yi yónnee la ko, nga vérifier ko, bu baaxee nga yónnee ma sama xaalis, li ci des lundi nga jox ma ko, nga daal di may dugalal li des. Bu ko defee man tamit ma dagg beneen troisième billet bi. Ma ne ko waaw, loolu garaawul, bàyyi ma dem dugalal la xaalis. Mooy Western Union bi ma la yónnee ni. Bi ma ko dugalalee, ma avance ko 292 000 francs. Bi ma ko dugalee, mu dagg billet, ñaari billet yónnee ma ko. Ma xool billet yi, muy billet yu bon, billet yi baaxul, billet yu kenn enregistré wul la. Ma woo ko ni ko ah sëñ bi, yow de billet yi nga ma jox nii. Mu ni ma ne ko billet yi baaxul, ndax woote naa Air Sénégal ñu ne ma billet yi baaxul. Léegi mu ni ma non, billet yi baax na, non non dañuy wax rek, mais billet yu baax la. Léegi ma ne ko ah waa baax na. Mu coupé, ma woo sama benn xarit bu yor agence Mbour. Bi ma ko woowee moom it mu vérifié ko, wax ma la même chose. Léegi nag ma ko woowee ni ko xam nga lu ñuy def sëñ bi, lu ñuy def, bu ma jaayati billet delloo ma sama xaalis, jàmm ni ñooy. Mu ni ma waa ok, waxoo ma woon xaalis, waxi billet nga ma jox, dinaa la jox billet yu baax. Man ko waxi billet lañ jox, mais joxoo ma billet yu baax, billet yu bon nga ma jox, ay billet yu bon la. Léegi man li ma bëgg mooy nga arrêté jox ma, jëndatuma billet, jox ma sama xaalis. Mun ma waa baax na, boole ma kenn ma jox ko, ma boole ko sama beau frère. Sama beau frère di ko woo, mu naan ko léegi maa ngi ñëw di waat ci yàlla, maa ngi ñëw léegi jox la, maa ngi ñëw léegi, foo nekk, foo nekk, lu ma la koy dugalal ak ku ma koy jox. Kooku wax ba sonn jox ko dara. Mujj gi ma boole ko benn policier, woote police bu Dakar, moom koñam, ndax moom mu ngi dëkk côté Patte d'Oie. Ma woote police ba ñu ni ma yow il faut moom nga defal sa beau frère bi pour comme si yow moom mun na porter plainte ci sama place. Léegi ma bind lépp, defar lépp, yónnee leen ko. Ba ma ñëwee ñu ni ma noo dañ ko war a légaliser Police bu fee ambassade Paris, te man fi ma dëkk ak Paris dafa sori. Man leen man fi ma dëkk ak Paris, su ma naree paas rek aller retour dinaa paas loo xamante ni moom mooy xaalis bi nga xamante ni moom la ma amee. Léegi nag comme que loolu la garaawul, ma koy woo waa ji jëlatuma, wuyootuma. Sama beau frère bi bu ko woowee mu naan ko maa ngi ñëw ak fii la xarit jaar. Franchement sonn naa ci te damaa dajale sama xaalis ay at pour juste samay doom ñëw vacances, grande vacances, pour jàng si alxuraan. Léegi nag jël na sama xaalis, date bi ma waxoon weesu na, mënatuma koo gis, mënatuma koo dégg. Su ma ko woowee mu naan ma lii ak laa. Wax dëgg yàlla, sama xaalis laa bëgg, na ma ko jox nu mu gën a gaawee. Te ma demee police Parcelle, dañ ne ma carrément kii chaque jour ñu indi ko fi ci problème mu trian, yaayam bu ñëwee di jooy fii affaire yooyu ni ma duñ la fay kii de, bu yeboo nga bàyyi mu sedd, trian la. Léegi nag man du ko def ñëpp, bu yeboo ñëpp muus, ñu nekk ci dëkk yi yëpp muus. Kuy jëndati billet d'avion nga teg fa, nga teg ko fu leer, ndax nit ñi dañ lay wax ba nga wóolu leen, ñu jël sa xaalis lekk ko dugal ko feneen, naan la tey suba ëllëg ngoon. Man nag sama xaalis rek laa soxla mu jox ma.
Dégg nga Aba.
Coow li ci tukki bi jaaxal na ma.
Waaw, léegi nag xam nga lii li muy firndeel mooy ni souvent da ngay gis sa morom sénégalais nga koy nga ne da nga ñëw jàpp ci li muy def pour mu dox. Mu door la ci.
Waaw, wax naa.
Problème yii moo am Sénégal, moo am ca ñeneen bitim réew.
Nga ni femme bi kuy dem di ñëw la, dafa yàgg jaar feneen di fa wuti ay billets, lépp di jaar yoon. Léegi da ngay dem ba naan patriote nga, da ngay jël sa dëkk yokk koog yooyu, fekk ñoom ñoo lay wàññi.
Ñoo lay wàññi effectivement.
Mais waa ji bu juumee bañ porté ko plainte ba mu dugg, dina fa fekk ñeneen ñoo xam ni yeneen i plainte yu ko fay fekk.
Ñu ngi ci ban mois?
Na def très attention.
Septembre. Depuis juin ñu ngi koy contacter chaque semaine pratiquement, moo xam moom. Mu ñëw maa ngi ñi di génn dem di ko yónnee xaalisam.
Bu dee mën na ko lijjanti, teem ko lijjanti.
Te am na beneen njaay, gars yi di dem di louer seen kayit yi. Comme Sénégal mu ñëw àll kayit pour nga liggéey ci. Gars yi viré la xaalis bi. Saa tëdd ca de. Waaye bàyyi boobu naa la ko indil après màggal.
Mooy ban?
Abaa nga ñëw fekk ma Europe amoo kayit, ma louer la sama kayit pour nga liggéey ci.
Waaw.
Nga liggéey ko ba weer bi dee. Banque bi yow la yónnee xaalis bi. Yow moom kayit bi.
Ah.
Fekk yow louer naa la ko bare.
Nga encaissé ko.
Ma encaissé sa salaire ne tur rek moom.
Cey, ñu doxal gaaw.
Njaay Njaay, lii moom yàgg na fee jàll. Xam naa ne sax dañ ci ñam benn une minute. Yàgg nañ koo dégg fii ci rajo bi. Mais kii bi ñu ko def moo garaaw, dañ ko yóbbu ba Sénégal ba. Sénégal, xam nga Sénégal mooy frontière u Gambie ak Sénégal. Sang ko fa.
Sang.
Ben mooy gars yi lay woo naan la ay damaa paan ci àll beeg yooyu. Ñoo ko jàpp sang ko ba lekk 1 million 900. Une minute rek ba leen ñu egg ba.
Ay benn encore.
Waaw.
Ayca.
Dafa am benn jour fi ma doon liggéey ay booru timis, benn xale bi góoru bippe ma. Après ma woo ko, mu ne dangaa, ma ne ko dangaa juum. Après ma coupé, mu waat ma, mu ne allo ça va, mu coupé rek. Après mu envoyé ma rappel moi, ma woo ko, ma ne Serigne dangaa juum. Mu ne non non, juum ma sax, nga baal ma rek, daa am li ma bëggoon nga jàppale ma ci. Ma ne ko lan la? Mu ne sama papa moo ma yónni te àllum Tamba bi donc damaa xaw a paan te aw ma crédit ni ma koy woowee, ndax mën nga maa envoyé crédit? Ma ne ko instant bi mënuma la envoyé crédit parce que jour boobu taw bi njëkk a ñëw Dakar, jour boobu la woon. Ma ne ko instant day taw, mais bu fekkee ne yor nga sa numéro papa mën nga maa jox ma woo ko. Mu ne jëlee numéro bi. Après ci laa woo paa bi, ma ne ko yaay diw? Mu ne waaw waaw. Ma ne xam nga diw? Mu ne wa xam naa ko kay. Ma ne ko, mu ne sama doom la. Ma ne ah, daf maa woo léegi de, mu ne dafa paan ci àllum Tamba bi, fi nga ko yónnee dafa paan. Mu ne loolu dëgg la kay, kon maa ngi lay jaajëf, maa ngi koy woo léegi léegi. Ma toog ba 2 jours 3 jours, paa bi woo ma di ma ñaanal ni geste bi ma def ma lii ñoo ko bokk, àdduna gars yi dara jaru ko quoi, loo fi gis rek jàppalante la. Xam mu toog ba ci yaakaar tamit mu waat ma tamit di ma ñaanal, di ma ñaan, di ma ñaan, ba benn jour mu waat ma tamit, mu ne franchement li nga defoon ba léegi fan gënu sama xel te bëgg naa la jàppale bis ni ki tey. Man sëriñ laa, ndongo daara laa, te dëkk bi tamit maay kilifa dëkk bi. Xam mu wax ma loolu, ma ne ko amul problème, man tamit ku may jàppale rek laa bëgg. Léegi mu ne dinaa la boole ak sama benn taalibe mu indi la garab Dakar. Après garab buy egsee rek man de nga woo ma, ma wax la noo koy defee. Léegi bu ma booy bi taalibe bi ñëw, bu ma ñëwee jox ma garab yi ma sango. Jour bu ma sangoo ak garab yi nag ba keroog samedi amatuma jàmm, sama yaram day dee sama kaw.
Samedi ba?
Samedi passé. Samedi passé ba samedi passé bi sama yaram bi depuis jour ma jox garab yi ba samedi passé sama yaram bi amatuma jàmm, damay tayal, damay tayal.
Yow bi taalibe bi ñëwee indi garab bi, woo nga paa bi, paa bi wax la nooy jëfandikoo garab bi?
Bien sûr woo naa ko kay, mu ne taalibe bi egsi na, mu ne alhamdulilah rabbi alamin. Léegi mu ne garab yi léegi da ngay def ci siwo boo xamante ne kenn mus ko sangu ci, nga def ko letti ak parfum, nga sangu ci 3 jours. Ma def ko nag, bi ma ko defee ma ne ko def naa ba pare. Léegi bi ma ko defee le lendemain tamit 3 jours bi mat ci la commencé di ma wax ma indil ma bii, indil ma bii, indil ma bii.
Indil ma bii comme
ay xaalis, indil ma xaalis. Bu ma tey bu ma waxee 200 000 laa soxla, ma jox ko. Bu ma nee 150 000 laa soxla, ma jox ko.
Li gën a bari 200 000, 200 000 la rek, ba ci ay 50 000, 35 000, 40 000. Mais bi ma koy lépp transaction mu ngi ci sama portable nii, Wave ak kii Orange Money.
Xalaas. Waaye daa dagul la Ndiaye.
Bëgg ngeen cee dégg sama xalaat.
Waaw.
Ba suba.
Ayca.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre Gary, président de la République, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba Abdou Diouf 82 ba 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat ñu gaar ba ki war bëgg jot président kooku la war a fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Waaw, man la Gibson Brother.
Yow la?
Gibson Brother quoi.
Lan mooy loolu? Sa tur bi nekk sa carte d'identité laa wax.
Mais Gibson Brother.